Soirée, paraît-il, moi j'ai vu ça partout hier, que dafa def accident bu metti.
Voilà, ci dimanche bi la def accident ci mbedd, ci rue Londres yi. Moom kat accident bu xaw a metti sax, parce que 4x4 bi mu doon dawal dafa dañ ko mujj dagg, pompiers yi dañu mujj dagg ci kaw pour mën ko génne, parce que dafa coincé woon ci biir. Moom international sénégalais bi nekk foofu ci Crystal Palace di Premier League bi, moom dafa def accident bu am bu metti sax mën nañ ko jàppee. Ci lañ ko daal di yóbbu hôpital. Ñi ngi jàpp ni suba fas yéene naa génn et puis mi ngi ci jàmm.
Mais ça va.
Ci mën a mi ngi ci jàmm, voilà, mi ngi ci jàmm. Ñoom Cheikhou Kouyaté Métti woon na, mais ça va, ça va.
seeti woon ou ça va?
Mais li ñu mën a jàpp ne moom, waaw, li ñu mën a jàpp ne mooy championnat ren, saison bi moom pare na ci.
Ah, ndax accident.
Dañu yaakaar, waaw, dañu yaakaar ne pare na ci. Et puis surtout CAN bi ñu jëm, moom latéral gauche la ci équipe nationale, poste bu am solo boo xamante ni Aliou Cissé ku soxla.
C'est pas trop grave blessé bi?
Blessé bi, si, c'est grave parce que jambe bi moo am ay gaañ, surtout ak mâchoire bi. Loolu la ñu wax. Waaw, ñu ngi koy souhaiter prompt rétablissement.
Loolu day saf de.
Day metti bu baax.
Na metti kañ.
Ouh là là.
Information yi léegi da nga koy gis, mais doo ko sax gëm.
Oui.
Après doo ko gëm. Man lii gis naa ko, mais soo ci waxul woon du ma ko sax gëm.
Mais ku mel ni Mamadou Ndiaye bu la waxee nga gëm ko.
parce que da nga Waaw, boo ci waxul woon, wallaay fii kañ moom.
Rakk ji très informé.
Dëgg la.
Mu ngoog. Donc loolu, ça s'est passé en Angleterre ak Pape Ndiaye Soirée. On lui souhaite mu jóg. Voilà, yàlla na jóg ak jàmm. Yooyu yëpp ay xeetu cat la rek. Xam nga ñun moom mooy loolu. Donc ndogaan ak pak, yàlla nañ ci yàlla musal ak yooyu di fële ay accident ak yooyu nga xam dañuy arrêté yoonu
Wallaay Pape. Kuy dem.
Surtout moom mu nekkoon ci élan bu am solo.
Yoonu kuy dem.
Préparé CAN bi, surtout nekk ci club am bi doon imposé wu di wane kii, vraiment cat la rek comme ni nga ko waxee.
Ah oui.
Te ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla yëkkati ko bu baax, mu delluwaat ci ay activités.
Amiin, dinañ ko seeti sax, xam naa fan yi moom Pape Ndiaye Soirée. Dinañ dem représenter.
Ñoom Cheikh Kouyaté Dem nañ fa dem.
Cheikhou dem na seeti ko.
Man dinaa dem représenter Futurs Médias quand même pour seeti ji ko fan yi, peut-être demain ou après demain.
Bàyyi ñu ànd rek.
Bu ko defee Non, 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 man rek maa
Déedéet, malade ku ko assister plus ñuy nekk nit yu koy assister, mieux c'est pour
Non, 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 mun ngeen ma jox yëpp ma yóbbu.
Bu ñu àndee ma toog.
Jox leen ma yëpp ma yóbbu.
Déedéet, bàyyi ñu dem.
Yëpp mën naa ko yóbbu.
Nañu àndandoo, nañ jël jet privé bi te dem nag
Non, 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 non. Voilà, donc il faut que ma dem gunge Cheikhou Kouyaté quand même, parce que dafa war a delluwaat pour seeti ko. Bon, yàlla na jóg ak jàmm moom Pape Ndiaye Soirée. Ñu ngi koy masawu surtout famille am. Xam nga c'est un peu difficile nga am doom wala mbokk bu nekk feneen, nga dégg lu ko dal, da ngay am lu la metti quoi. Donc on pense à sa famille. Heureusement, li tubaab di wax, plus de peur que de mal. Alors dañuy delluwaat Amérique. Comme ñun dañoo lakkal waa Amérique, lu fa xew ñu waxtaane ko, normal, parce que paraît-il c'est le pays le plus puissant au monde. Voilà, même si moi je m'en fous. Alors Clinton dafay demaat campagne. Ba léegi am na polémique. Démb rek on en a parlé ak Bijou ci jabar ji.
Voilà, ci jabar ji moom, ci moom Hillary Clinton fas yéene commencé waat campagne.
Ah, dafa delluwaat moom Hillary ci boppam, moom moo delluwaat campagne parce que wér na.
Te wér na.
Ça va ak Santé?
waaw, ça va. Ça va.
Mu ci jàmm.
Ci polémique bi nga créé woon, surtout ci santé bi ñu waxoon dafa amoon feebar ci jëm temps yi sax dafa amoon malaise, c'est vrai, mais feebaram bi dafa indi woon polémique. Moom nag léegi day démarré waat campagne am. Toog na affaire bi dimanche la woon, dimanche 11 septembre. Ba tey le 15, maanaam 4 jours yoo xam ne da ko doon reposé wu dal bu baax. Mais tey génnee na benn dossier ci santé, médecin bi sax moo ko signé, wane ni war na mën a nekk président, moom amul benn jafe-jafe wàllu wér-gu-yaram. Moom mi nga xamante ne am na lu toll ci 70 ans, fas yéene diriger États-Unis. Waaye nag xam nga bi feebar bi yëngatoo di kii di opposé, kii di nga xamante ne moom lay bokkal muy xëccoo Maison Blanche di Donald Trump, moom dafa profité loolu ne sax waxoon naa leen, xam naa man Pape Cheikh la ne waxoon naa leen ndaw si wérul.
Waxul dara, xamoo tëmbajekat la, day riita mbale waa Amérique.
Ne leen waxoon naa leen ko, ndaw si ngeen di waxal nii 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 wérul. Mais nag Pape Cheikh, Foofu dafay am problème parce que À chaque fois dañuy wax États-Unis ñoom seen lépp normal na, mais gis nga fii nag moom am nañ
Day tëggee, day tëggee. Riita mbalekat la. Boppam boobu di mel ni néegu ñax.
Karaw yu xaw ma couleur carotte.
Papaye.
Xaw ma.
Xamoo néegu, xam nga néegu ñax.
Poil de carotte.
Dindil kanam gi rek, imaginer ko nii rek, day mel ni néegu ñax fit la tudd, xaw ma nu mu tudd. Habitat yu njëkk ya.
Mais nag bi
Uy ko reeju neex ji ni mu riisee nag ak riis. Xoola nit ku riis a ngi nag.
Papa mu
Donald Trump.
Am na xaalis.
Waaw.
Manqué na. Seetu ci dara, mankaale yëpp la boole.
Bàyyiwul dara.
Mankito la sax, mankito.
Bàyyiwul dara.
Mankito, bon, après voilà.
Voilà, parce que
On ne sait pas s'il sera président des États-Unis.
Ou pas, en tout cas.
J'espère pas.
En tout cas tendance yi parfois da leen di tolloole ah. Mook Hillary Clinton. Mais Pape Cheikh, comme beneen coow li fa Li fa am mooy constitution américaine préparul par exemple candidat bu dem ba ci digg bi bàyyi.
Mankito la.
Wala mu décédé. Moo tax kii bu par exemple bu ñu soulevé woon problème mu santé wu Hillary Clinton, day créer problème, parce que boobaa day nekkaat yeneen recours yoo xam dañ fa war a dem. Moo tax ñuy ñaan Yàlla mu ànd ak wér. Dem ci
Et puis c'est une grande dame, elle a l'air douce.
Oui.
Par rapport ak bi muy nekk première dame où dafa renfermé wu woon, xaw a sedd, xaw a froide. Mais depuis ñu ngi seetlu ni mu ngi gën a nekk maman Africa. Parce que am na xeetu mbaax yoo xamante ni ci suñu maman Africa yi rek la ñu ko gisee. Donc moom mu ngi bëgg, mu ngi mel ni maman Africa quoi.
Waaw, ñoom du dañ lay préparer.
Elle a l'air douce.
Ñoom, xam nga États-Unis moom dañ lay préparer, surtout bu ñu la bëggee def koo xam ne nga nekk leader wala dirigeant. À chaque fois dañ lay préparer. Boo seetloo bu baax soxna ak Obama bi. Gis nga temps yi
Michelle sama waa ji ak riis ma nga njool.
Gis nga léegi nu muy commencé woon toujours mettre au devant de la scène. Ñu gis ko muy def ay speech, voilà, yu baax. Boo gisee xam ni ci dans 4 ans 5 ans, dans 4 ans 5 ans moom tamit dafa ñi ngi xaar mu nar a ñëwaat tamit bokk ci présenté wu. Moom la ñuy wax à chaque fois dañ lay préparer.
Moom Michelle.
Waaw, Michelle, boo gisee temps yi ni mu nekkee au devant de la scène nekk, boo gisee discours yi muy tenir surtout.
Et puis dafa niroog sénégalaise quoi. Moi je dis souvent des fois da ngay Amérique, da ngay gis américains yi, seen kanam yi daf lay fàttali waa Sénégal. Yenn saa yi nga tase ak américain boo xamante ni daf lay jox ko bokkaloon koñ. Nekkati ñun ñëpp a bokk. C'est vrai de, da nga ciy gis ay Michael mu jox la Modou Samb mi nga bokkaloon koñ, ami d'enfance. C'est vrai, seen kanam yi.
Wala Modou Seck.
Michel mii daf may niroog sama benn copine. Boo demee ñoom ñaar a bokk. Je te jure, Astukan.
Mbëgge.
Pour man Astukan lay nirool.
Ndey Mbëgge la may nirool.
C'est vrai que niroo na ak Mbëgge, mais niroo na ak Astukan. Boo demee Astukan ak Mbëgge itam bokk nañu ay maam. Après que jur Michel mi moom la ñu yóbbu woon. Après ñi fi des ñoo meññ Mbëgge.
Xam naa.
Déggoo ma de. Michel dafa ñuul kukk, rafet, am yaxu bëñ bu rafet.
Dégg nañ la
Elle est femme noire, femme nue. Trop belle. Ah ouais, moi je la kiffe hein. Maman Africa la moom tamit. Moom mais on souhaite bonne chance. De toute façon ñun dama xamul lu ci suñu yoon sax. Mais bu doon bu ñu amee këyitu Amérique, dañuy voter Hillary. Mu ngoog. Donc ça se passe aux États-Unis, elle va reprendre campagne. Même si feebaram boobu juróon na polémique, mais bon, dossier bi ñu wone rassuré na quand même nit yi nga xamante ni ñoom ñoo far ak moom, moom di Hillary Clinton. Wanaat ma photo Donald Trump bi tuuti ma ree. May ma ma ree, damaa bëgg a ree.
Xool ko mu mel ni canard ni.
Comme canard.
Oui, mais moom tubaab tubaab dëgg la.
Waaw, moom ñu naan.
Tubaab dëgg la, il est tout blanc quoi moom.
Il est rouge.
Il est rouge, oui, il est tout blanc, voilà.
Rouge avec des
Waaye ak riis te am xaalis.
Am ak am
xaalis kañ moom, mais bon.
Ah.
Moi je l'aime pas.
Xaalis la am de sama waa ji.
Mais je l'aime pas.
Sa waa ji.
Mais xaalis la yore.
Il est trop méchant.
Mais garaawul. Am na xaalis rek, loolu mooy l'essentiel.
Il est trop méchant avec les noirs et les
Oui, et puis Et puis ce qui est top, ce qui est top, ce qui est top, Ce qui est top fii ci Sénégal mooy li ci Kouthia di def ak Marième Faye.
les femmes. Mexicains.
Ah oui, Marième Faye di jouer rôle Hillary Clinton. Moom muy jouer le rôle Donald Trump, moom Kouthia. C'est-à-dire Kouthia dafa exceptionnel.
Oui,
dafa exceptionnel. Ce serait bien ñu ñëwaat ci bi nga xamante ni moom moo mujjee jàll quartier général. Pape Samba Thiam, c'était samedi dernier. Dañ ciy ñëwaat parce que ni guignol yi ñun tamit.
Am nañ suñu
Am nañu suñu ay guignol. Kouthia ak Marième Faye, Hillary Clinton ak Donald Trump.
So with that, ladies and gentlemen, I am humbly and honored to be standing up here today to introduce to you the next President of the United States of America, Donald J. Trump.
Donald Trump, mbokk américain, mbokk américana, tey sama wax dafay ànd ak dal, ndax barki Demba Ndiaye laa jóge Afrika, dem naa Mexique. Ndekete moodu moodu yi nekk fii yëpp dañuy naqa sale. Li ñu am ci teranga, buñ ko suqali woon fii ci États-Unis, ñun ñooy njëkk suqali ko, ñun américain yi. Man milliardaire la, li ma am maa ngi koy dugal États-Unis ngir suqali ko man kese.
Thank you all. Thank you so much.
Hillary Clinton will be our first woman president.
America, America, hello, Hillary Clinton, love you. Tey nag damay bàqu si ndax sénégalais yi ñoo ma ngemb, damay bàqu si ñoo ma tagal.
Solal ma, takkal ma ba ma ne kuuc. Waaw, jàngal ma xeelu ronni ak ciibatu. Dama ne Donald Trump ñàkk nga, ndax man maay picc mi ci ndobin yaay. Ramatu da cay naawandoo rek, picc mi ci ndobin yaay.
Dem naa ba Africa, West Africa, Sénégal. Ndekete seen fête boobu ñuy wax Tabaski, julli di ko def, benn xar 1 million CFA. Haay, xar yaa ngi nii, maa ngi nii. Ok. Yes. C'est daral immigré.
Yes.
Ok.
Yes.
Ok. Bii ñaata?
Bi minimum, minimum, minimum 700 000.
700 000 CFA.
Yes.
Ok, all right, all right.
Minimum.
Yes.
Yes.
C'est daral pour immigré.
Yes.
États-Unis.
Waaw, daral is immigré. Yii Moodu Moodu lañ, xaru Moodu Moodu la tudd.
Ok.
Yii Moodu Moodu, les immigrés de.
700 000, 700 000.
Non, pas bi minimum, minimum.
Ok, all right.
Petit, petit, small, small.
Ok.
Small 700 000. Mais bii 3 millions.
Ok, 3 millions.
3 millions.
3 millions, Modou Modou. Ok. What is montant? Yeah, this is back.
Bii c'est pour les femmes de Modou Modou, jabaru Modou Modou. Jabaru Modou Modou.
Yeah.
Bii lañ koy jëndal.
Combien? Why?
2 millions 500.
Hi, 2 millions.
Yes.
CFA.
CFA.
Ok.
In dollar. 2000 dollars, 2000 dollars.
Ok.
2000 dollars.
Yes.
Yes.
What about it? Ah, kon daral bi Modou Modou yi ñoo fi jënd xar.
Modou Modou Washington, New York, Dallas, Texas, San Antonio.
Ok.
Tout États-Unis.
Ok, come back.
Yes.
Come back. Yes. Is this daral Modou Modou américain?
Yes.
Ok, all right. Kon ñi am nañu xaalis. Yes. All right, now you is back with this Senegalese man. You can come back you tell her cut. 2 millions benn xar. Yes. Ay Moodu Moodu seen ay soxna ak Moodu Moodu yi ñoom ñoo koy jënd. Haay.
Xoolal xar yi ñuy jënd, du xar sax, ay mbote la. Ma ne la lii ku ko xamp doo xampat. Dama ne américain, américain, bu leen kenn nax. Hillary Clinton, White House.
Bi ma fa jógee dama doxantu am quartier cité boo xam ne spécial Moodu Moodu. Nakate ñoom ñu luy liggéey fii di yërëmtalu la ñu dent moo ëpp la ñu yor. Benn kër 100 millions, 200 millions. Dama mujj mer, ma gedd, dama mer. Waay, États-Unis bu delloo ginnaaw Moodu Moodu yi la. Sénégalais, malien, mexicain, ñoom ñëpp nañu mànkoo ñu génn leen ci biti ak jullit yi. Gis ngeen kër.
Fii mooy cité Modou Modou.
Cité Modou Modou.
Yes, cité Modou Modou.
Ah, d'accord. Kii kan moo moom bii?
Lii benn nit moo ko moom.
Benn nit.
Yes.
Modou Modou.
Modou Modou États-Unis, Amérique, Atlanta, New York, Boston. Moo moom kër bi moom kese.
Ñaata at la def foofu?
Bon, yàggul, à peu près un an et demi.
Hey.
2 ans, 2 ans.
Mer naa, mer naa.
Bul mer, bul mer.
Mer naa. Benn nit moo am lii yëpp.
En plus kër gi ay 300 millions, 400 millions.
Ay, mer naa, mer naa. Dañu Modou Modou ñoom kese ñu am kër yi.
Bul mer.
Ay, mer naa. Come and go.
Bâtiment yi yëpp Modou Modou.
Mer naa.
Modou.
Going, going. Going, lock and going. Locking going, going is back is going. Locking going.
Dama ne Sénégal, seetkat yu gën a màgg ci seetkat yépp nee nañu Hillary Clinton mooy dem White House. Selbé Ndaw nee na génneel na ma sarax ay dàll. Man conteneeru dàll laa génnee sarax. Waaw, American, be careful, bu leen kenn nax. Donald Trump imposteur la. Nee na leen Africa kër yu fa gën a mag, kër yu fa gën a rafet, kër yu fa gën a luxe, moodu moodu yi ñoo ko moom. Mu ne leen xar ya fa gën a cher, 1 million, 3 millions, moodu moodu yi ñoo ko moom. Ala mukk, du dëgg. Ma ne ay nar la.
Léegi lan la? Bu fekkee ne ñoom dañuy ñëw ñu leen di jox liggéey, lu ñu am duñ ko dugal ci réew mi, dañ koy génne ci réew mi. Bu yàggee fii dootul desati dara.
Képp ku votel Hillary Clinton, yaa ngi votel insécurité, yaa ngi votel pour Modou Modou di tekki, américain di torox. Man maa ko wax, man Donald Trump. Salbe Ndom, na nga génn ci yoon yi, sa yoon nekku ci seytaane rambaaj. Kenn duma génn loo sarax. Hillary Clinton, gis naa say gàllaaj, waaye man sama gàllaaj mooy wax dëgg, jëf dëgg, te Moodu Moodu yi ak jullit yi ci biti. Waay kan Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump, Donald Trump,